Li ci yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Coronavirus bi ci réew mi ak ay kaam, Le Quotidien nee nañu Abdoulaye Diouf Sarr mi ci réew mi ak ay gaayam yokku nañu ci beneenub kaa. Ubbil yéenekaay bi. Gestion de la pandémie, mu di anam yi nga xam ne ñi gàll wàllu wér-gu-yaram gi ci Sénégal noonee la ñuy doxalee ci feebar bi. Journal bi gis na ne am nag lee soxul gu ca rax, maanaam bu dee ñoo ngi leeral it, du lépp la ñuy leeral. Cas d'opacité la ko yéenekaay bi tuddee. Li njëkk tey am xel ci yëf yi moo di limub test yi ñuy def dafa wàññeeku bés bu nekk it. Ñi ñuy wax ne ñoo corona ci réew mi ak ñi ñuy wax ne ñoo faatu ci réew mi ndax coronavirus bi, ñoom ñoo koy wax rek, ñoo xam la ñu cay wax. Nangootu ñoo joxe benn xibaar bu yaatu ci bilan bi ñu joxe. Vox Populi xëy ñu jox ci xëtam mu njëkk dëkk bi jàngoro ji ëppee ci Sénégal, région de Dakar la. Ci diwaanu Ndakaaru, journal bi nee nañu fi la coronavirus bi wulee ñaay ne ci cas corona yi am ci réew mi, lu ëpp 6000 yi seeni borom Ndakaaru gi la ñuy yeewoo. Ministre de la Santé ak Action sociale di Abdoulaye Diouf Sarr di wax ci journal bi ne ci lu àndul ak benn sikki sàkk, guddi yi ñu toll, Ndakaaru mooy épicentre wopp si. Wopp si, Le Témoin nee nañu ñëpp la lottal, waaye doomi libaane yi ci réew mi ñoom it feebar baa ngi leen di wan lu dara jarul, ndax ñi Covid 19 bi faat ci Sénégal am na ci 25 yoo xam ne ay doomi libaane lañu. Enquête dina kay xëy ñu xamal nañu coronavirus bi gën a sonal ci Sénégal, diiwaanu Gorée génnu ci. Gorée ngor la dese, waaye sonn na lool. Li ko sonal moo di tëj gi ñu tëj frontières yi ak yamale gi ñu yamale dem beeg dikk bi 4 weer. Daanaka dafa tax ba koom-koomu Gorée wàññeeku, ndax gisatuñu gan gu leen gane ji. Maire Gorée di maître Augustin Senghor di xamal waa enquête dina kay ne bu ñu état bi gaawut a geesu ak ndimbal, dund ga ca Gorée dana taq suuf lool. La laneen lu L'Observateur xëy ci mbirum coronavirus bi moo di ay secret yu bàyyeekoo ci nit yu masoon a corona ba ñu yóbbu leen woon ca centre de traitement yi. Centre de traitement yooyee ak i mbóot yu fa xew, journal L'Observateur xëy na ca foros lëf. Bokk na ci ndox ak eau de Javel gi ñenn ñi ne moom la ñu doon fajoo ci centre de traitement bu Guéréo, centre de traitement bu Diamniadio ak la fa xew. Am na kenn ku ko nittali waa L'Observateur, mu di ca ñañ fa interné woon, daf ci am ñaari nit, kenn ku góor ak ku jigéen koo xam ne ca centre ba la ñu gisante, fa nañu bëggante ba diggante takkante. Takk ci mbuus ak tekki ci mbuus la yéenekaay nee nañu pexe Abdou Karim Sall bu matee ci jële ko fii ci la jëm. Ubbil yéenekaay bi. Ministre environnement ak développement durable di Abdou Karim Sall taxaw na temm ci jële fii ci Sénégal ay mbuus, mu di sachet plastique yi. Démb la ko xam ne ci conférence de presse bu mu gonte woon, fa la xam ne 70 opération ak ñett yoo xam ne def nañu ko ci réew mi ngir roñ mbuus yi. Mu waxit 60 tonnes déchets plastique ak ñaar yoo xam ne lii ay mbuus la, lii ay gobelet, la ci des ay paille, te lu mu yàqul ci environnement bi rek du ko fi defar. Moo waral ñu jël dogalub jële ci réew mi sachet plastique yi di ay mbuus, indi fi ay sachet kayit, ba noppi dina sër ay daan ci képp ku ko fi defati. IGE seen rapport bi ñu def, waa Forum Civil ànduñu ci. Journal Les Échos moo ko bind ba bind na kenn ci waa Forum Civil di Birahim Seck mi ngi jébaane waa Inspection générale d'État ni ñu doxalee ci yëf yi. Birahim Seck ne toog 4 at jàpp 5 at di soog a defub rapport, xëttu yoon mënu tawee su loole. Beneen biit moo di projet yi gën a mag yi état bu Sénégal teg, lu ci mel ni PUDC, bourse familiale ak PRACAS ba ci CMU di couverture maladie universelle. Rapport yi def nañu ko te tudd ñu leen fenn, te lu ca nekk ay mbir nga ca yu jara leeral. Moom Birahim Seck ne bëgg naa xamit ndax waa IGE dañuy protéger ville bu Guédiawaye am det. Ci L'Observateur mën nañu fayit gis nañu yéene ju Inspection générale d'État am ngir protéger administration centrale bi. Eden Rock di appartement yu bu Bourse yi état bu Sénégal bëgg a jaay, La Tribune nee nañu luusa nga ca, ndax ay appartement la yoo xam ne bu ci waay jënd ci 650 millions yu ko état bi di jaay, xal seen nga sànni sa xaalis, ndax état bi koy jaay mi ngi jaay lu mu moomul. Ne 24 ci weeru octobre 2019, tribunal arbitral international dafa daanoon état bu Sénégal ci coow loole. Lii Quotidien nañu dafa am sax leneen coow ci appartement yooyee état bi nangoo ci Karim Wade ak Bibo Bourgi, ndax appartement yi ñu ne moom la ñuy jaay daanaka turu jaay rek moo fa nekk. Ne ab appartement yi yu ci bari ay kilifa yu mag yu nekk ci nguur gi séddoo nañu ko, ya ca des ñu baaxee ko ay privé. Xibaar bi ci xët mu njëkk Source A ëpp naa privé nit ñi. Yëral yéenekaay bi. Benn marché bu jëmoon ci centre régional contrôle visite technique yi la ñu Source A ne ni ci ministre Oumar Youm doxale wuute wut ak ni ministre Mansour Faye doxale woon ci marché ceeb ak dëwlin bi fi woon, ndax Mbaye Gueye EMC la ñu jox centre bu Kees, bu Diourbel ñu jox ko société Intracom, pôle bu sud ñu baaxee ko ñaari doomu libanais, boole ca git ñi doon yóotu marché te ñu xañ leen ko, may ñu leen fenn fu ñu defee recours. Kii recours ak liberté na rëta. Les Échos nee nañu moo di waa ji di Ousseynou Diop, mu di ki ñu ne moo faatoon taximan bii di Ibrahima Samb. Yéenekaay bi nañu tribunal ay mbiram la xëye woon démb. Procureur bi li mu sàkku ci moom moo di ñu daan ko 20 ati kaso yuy ànd ak liggéey bu mu sañu tabañ. Njabootum ndeem si Yàlla Ibrahima Samb di sàkku ñu dàmpe leen genn wàllu milliard, maanaam 500 millions. Ki ñu koy laaj di Ousseynou Diop, journal bi nañu démb ba mu taxawee ca kanamu tribunal bay wax, wax na ne bal bi génnee ci fitalam dal di Ibrahima Samb ba mu faatu, ba bal bay génn tayu ko.
Mamadou Mouhamed Ndiaye.